صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة.
Man ku ma gën ngir taxulaa bon ngir Mamadu Lamin mooy sama géer. Mustafa ama geneen géer te bëgguma geneen géer gu dul Mustafa ci Madina la illallah. Geneen géer gu la may su la mere waxati la ko wala mu xoole la ko. Mustafa ama geneen géer te bëgguma geneen géer gu dul Mustafa ci Madina la illallah. Geneen géer gu la may su la mere wax la ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Alaaji Serigne Cheikh Diop Mbaye, noo ngi lay siyaar bu baax a baax a baax ci bis bi.
Ah, Cheikh Massamba, ñu ngi lay ko delloo baax a baax.
Noo ngi lay siyaar bu baax, di la baal àq bu baax, di la baal àq bu baax, di ñaan Yàlla na suñu borom nangu suñu koor.
Naanu ko zalik ñu ngi lay delloo baax. Baal nañu, baal ñu, baal nañu baax.
Di la siyaar bu baax ci bis bu tedd bii.
Amiin barke Cheikh Khadim. Naanu ko zalika, naanu ko zalika.
Noo ngi lay siyaar bu baax, di la ci wàcca wi la Yàlla jox.
Ñoo ngi la koy delloo baax a baax. Ñoo ngi lay ziar baax di la bëggee.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jaajëf.
Mbaam nga jàmm sëñ Ba bali nga baax.
Waaw, noo ngi sant sëñ Tuubaa. Waaw, baal na àq baax, Yàlla na Yàlla boole jégal.
Ñu ngi leen di ziar baax, ñu ziar bisimilah.
Ñu teew ko ay déwén yu bari.
Ñu ngi ziar baax,
Ok. Waaw sëñ Cheikh, naa def?
ñu ngi ziar baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñoo ngi sant baax.
Naka julli gi?
Waaw, sant baax, baal baax, baal nañu, baal nañu.
Baal ñàq, baal na ñàq, Yàlla na Yàlla boole jégal, nangul ñu sunu koor.
Yàlla bu ñu jéggal. Allahumma amiin, amiin barke Cheikh Khadim.
Ah, naka julli gi ak njaboot gi ak mbokki taalibe yi?
Waaw, noo ngi sant baax, sant baax. Walaay sant rek. Ñëpp a ngi sant baax a baax kay.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax.
Naanu ko zalika.
Ah, tey foo jullee?
Tey maa ngi jullee fii kër Sëñ Touba gii ne ci Pikine.
Ah, ka Sëñ Tuubaa gi nekk ci Pikine nga jullee?
Waaw, fa laa jullee, waaw, fa laa jullee, waaw.
Ah, ndeysaan. Ah, naka julli gi foofu?
Waaw, sant bu baax a baax a baax.
Naka mbokki taalibe yi?
Waa gën a sant rek kay.
Waa Alaaji Sëñ Cheikh, lu waral nga taamu ko Sëñ Tuubaa gi ci Pikine?
Waaw, kër Sëñ Touba googu defe naa mooy kër Sëñ Touba gi jiitu fii ci Pikine.
Ah ah ah
Sëñ Abdou Lahat, Sëñ Abdou Lahat moo ko ubbi woon.
Sëñ Blaat Mbàkke.
Cheikh Mourtala di fa dal.
Ah Sëñ Murtala.
Bi ñuy tabax kër gi nag, damaa bokkoon ci tout tànk yi nga xam ne dama doon yanu ci xeer yi di ñëw di ànd ak sama baay.
Ah ah est-ce que ah
Sama baay tàmmal nu foofa. Nga xam ne bi ñuy jàngi métier sax di ñaw, fu masaa nekk ba heure julli jot dañ koy bàyyi ñëw ànd ak moom julli ji foofu.
ah ndeysaan.
Mu xamal nu foofu kër Sëñ Tuubaa gi.
Ah ah
Bi mu demee ba nekkatu fi nag, maanaam kóllëre ga mu amoon foofu nu bëgg di ko topp ci kër ga foofu.
ah ah
صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة.
Lil Mustafa xayru xalqillaahi manzilatun law jihat nahwaha kullal waraaru. Raamal wara nayla fadlil musriina lawo wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Kilta yadayhi laha sa'yun tulaasimuha basru wa baxsun liman laanu wa man jaaru. La min alimi ma lam yawi basarun aw jinnun aw malakun wa sadru misxaaru. Lawum la dillaay siru laa yutalihu bilkaddi wal ilmi ruxbaanun wa axbaaru. Falxaysu min sakbi juudin barisu xajalin wa laysu xaabin li xawfin min faraaru. Law min alilmi ma lam yawi jabalun la xalaasa fi lbara yawa wa sabaaru. Inna rasula la sayfun yustalaahu bi muhannadun min suyufi laahi battaaru. Addi Seexul Xadiim.
Ah, Alaaji Sëriñ Cheikh, mbokk taalibe yëpp bëgg nañ.
Jërëjëf.
Njàng mi neex na lool. Njàng mi nag ñu bari xamuñ la ko, ndax dañoo baaxoo xame la rek. Boo toogee ngay ànd ak kuréel bi nga baaxoo àndal di yëkkati xasaayid yi, waaye tey bis bi ak ni mu demee, mbokk taalibe yi ku nekk nekk ci ay yitte, waaye teewul bégal nga nu. Wax dëgg Yàlla bég nañ bu baax. Waaye daal am na loo xam ne bëggoon nañ ko laaj mbokk taalibe yi di sàkku koo xam, ndax njàng mi ni suñ borom dogale nga mën ko kaar kaar ak xasaayid yi ni Yàlla dogale nga mokkal ko, te yombul ñu gis la ngay jàng tiim xasaayid di ko jàng, te xasaayid gune di nga ko jàng.
Te soo koy jàng di nga ko jàng ci man ak pas-pas ak pastéef. Mokkal gi daal yéem na mbokki taalibe yi. Lu waral mokkal gi ak noo ko jàngee ba mokkee nii daal?
Waaw, Cheikh Massamba, loolu nga ma laaj, ñi ma koy laaj sax dafay bari lool, ndax léeg-léeg nit woo ma téléphone ni ma man de li ma jaaxal mooy lu tax ngay jàng te doo xool téere. Waaye ginnaaw ndimbal Sëñ Tuubaa li day suñu yitte rek, ndax bi nii lu tuuti lanu jug rek, bi nu xàmmee nun njàng lañu opté, muy suñu yitte, muy suñu bëgg-bëgg, nga xam ne xalaatum ni nan ko man ak buñ ko man dañ ko bëgg rek. Nun dañoo xàmmee rek bëgg jàng, nu fekk suñu waajur di ko def, nu bëgg njàng mi, nga xam ne moo doonoon suñu yitte. Booba nag lañ farlu woon ci nafar xasida. Xam nga gone am xelam daa mën a jàpp.
Waaw.
Booba nag xasida yu bari yu ñuy jàng nii booba lañ ko mokkaloon.
Dëgg la.
Ba noppi suñu waajur nag doonoon koo xam ne xasida ko jaral lépp. Fi ne daan na yor sax dara, soo ko bëggee daan la soo mokkalee xasida nangam ma jox la ko. Nga xam ne léegi day mujj soo mokkalee xasida gi mu neexale la lii.
Ah, wax nga dëgg.
Waaw, daan na def loo nga xam ne daan na jël xasida gu mag fexe ba teg dara rek.
Ah. Ah.
Bu tegee dara nga bëgg ko mooy la boo mokkalee xasaayid gi ma jox ko nangam.
Ah.
Ñëpp la ko daan dugal digal mboolem ku ne ci kër gi rek, ndax li mu ci jubloon mooy moom waajur wi yitteem xasaayid la.
Ah. Ah.
Nga xam ni yii di ay géwal li baaxoo xew seen kër sax xew du xew ci nun. Moom danaan man lii laa bëgg, mooy sama yitte, muy xasaayid.
Ah.
Nga xam ni njaboot gi góor ak jigéen ñëpp moom lañ bëgg. Ndax eggoon na ci daan wax ni su ma amee doom te nar ko jàng xasaayid yàlla na faatu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu la daan wax. Nga xam ni xasaayid muy yitte moom.
Waaw, njàng mi nii nga ko manee di ci bëggal mbokk taalibe yi, di ci wër àdduna fu ne nga dem ko ci, daa nga ko jàng ci nekk waajur wi wala ginnaawam nga ko mane nii, wala bi mu fi nekk mane woon nga ko nii, ndax daa nga ko ci bégal?
Waaw, ma siñ bàcc ñu ci bari, xam nga jàng dafa am lu ci yéeme. Ñu ci bari fekk defoo kaset ñu xam la, duñ la xam. Waaye nun lan daan jàng bi nu kenn xamut moo dàq fu li nu jàng.
Ah.
Ndax li ñuy wax rampe booba lañ koy def.
Ah.
Sama baay daan toog nii nu jàng ay yoon mu tàggoog sagom, bu dul benn du ñaar du ñett du ñeent.
Ah. Ah, daa nga ko ci bégal.
Daanañ ko ci bigal ndax moom xasaayit la bëgg.
Merci.
Waaye fi ne soo xasee ba di ko jàng jàppeetu la kum jur.
Ah. Ah, cëru Sëñ Tuubaa bi lay xool.
Waaw, loolu lay jàppi sa jëmm, dalay def xarit, def la wëllëre, maanaam bu amee dara jox la ko.
Ah. Ah. Ah.
Maanaam bu dee yónnee sax, bu dee yónnee soo fa nekkee di jàngkat danaa la waxumal de.
Ah. Ah.
Boo ne bu dee ku ne foofu bëgg yónnee dara, boo ne ko maa fi ne, wala keneen ku mel ni man di jàng wala ku ma mag, danaa la waxuma la de, wool ma keneen.
Ah. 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 Ah.
Nga woo keneen, boo waxee mu ne jànkatu xasaay du ma ko yónni.
Ah.
Li ma séq ak moom mooy am addee di ko jox, am yitte ñaan la ko.
Ah.
Wax na ginnaaw kuréel air bii moo fi nekkoon.
Ndax Seex Fall Xataaw fekk Sëñ Tuubaa.
Waaw, ndax Cheikh Fall Xataab moo ko daan jàngal Sëñ Tuubaa.
Daa yàgg.
Ginnaaw bi la Sëñ Tuubaa la mbirum barkeel, air bu ne juddu ci ginnaaw, waaye bi bu njëkk moom am njàng bu doonul kuréel air bii rek képp lay doon.
Ah. Dëgg la.
Man bi ma gimmee moo njëkk njàng aw.
Maanaam moo njëkk ci njàngum aw moom. Waaw.
Bi ma gimmee air bii laa fekk, moom it laa xam, moom it laa jàpp ne moom képp it mooy am njàng.
Ah. Ah. Ah, ndax da nga ko fekk ci kër gi.
Dama ko fekk ci kër gi, fekk sama baay moo daan def.
Ah.
Ba noppi sama mag Sëñ Maxtaar Mbaay mi nga xamante ne bii moo ma toqi ci njàng ma daa ko aw, moom la daan def.
Ah. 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 Ah.
Ma topp ci ginnaawam di ko aw.
Ah.
Nga xam ne man bi ma koy def sax boo masaana xool da nga ma yërëm, ndax da nga naan kii ni mu tuutee ba noppi di jàng lii ak ni mu méttee.
Ah. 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 Ah.
Waaye booba ki may séen lay métti ci moom, waaye man mi koy def tàmm naa ko, ndax moom laa jàngeem jàng.
Ah. Ah.
Gone yii ma tollool jamono ñu may seetaan xamuñu woon air boobu. Soo masaana wax dañ naan airu mag ñi la, yuuxu la. Waaye gone soo ko bëggee jëli ci lam nekk, faaw nga moderniser li ngay def ba mu tolleeg tempo bi mu bëgg.
Ah. Ah.
Mooy waral boo ko ci jëlee ba mu ñëw fi nga bëgg, am nga droit dellu fa nga nekkoon te du tee da koy bëgg.
Ah. Wax nga dëgg.
Nit bu nekkee ci fukk nga nekk ci junni nga bëgg a wax ak moom du ngeen déggoo.
Dëgg la.
Faaw da ngay wàcc ba tolloog moom rek, boo ngeen tolloo ba mu comprendre la, fu la neex di nga ko fa jëmee te dootu ko bañ.
Ah. Ah. Ah.
Loolu moo waral air bi ma fekkee mag ñi def ko nii, ma def ci façon yoo xamante ne bi gone yi daan ko mën a déglu, te du tee gone yi bu yàggee dama leen yóbbuwaat ci cosaan la, nga xam ne day mujj sax cosaan yi la ñuy gën a soxla.
Ah. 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 Moom la ñu soxla.
Waaw, di ko déglu, ñëpp di ko déglu, nga xam ne day dem ba fi toll da ngay dégg sax gone goo xamante ne kii day dégg njàngum démb rek daal di tàggoog sagom, ta moom mi koy wax moom mi tàggoog sagom sax xamu ko.
Góor ñi di ko déglu, jigéen ñi di ko déglu. Ah. Ah.
Xamu ci dara.
Dëgg la.
Waaye loolu da nga ciy tudd, da nga ciy sant Sëñ Tuubaa, xam ni mbaaxu sëñ bee.
Am na lu ma la ci bëgg a laaj, ndax air bi soo koy jàng kuréel bi ànd ak yow, loo ci wax dana la ci tontu, foo ko teg dana la ci jàppale, ba ñëpp jàpp na ne mbooloo mi lay jàppale sax moo dëgëral njàng mi. Mbooloo moomu da ngay ànd ak ñoom di répété, wala da nga daan tëdd ak ñoom, wala da nga daan fanaan ak ñoom, te damaa gis ne bokk leen ay gox yu ngeen dëkk, te ginnaaw bu njàng mi matee ñi cëpp ay kilifa lan, du ngeen bokk fi ngeen di nekk, ndax ku ci nekk da ngay dem toog ci sa njaboot. Su ngeen waree jàng rek ngeen dajaloo ànd di yëkkati xasaayit Sëñ Tuubaa yi. Déggoo gi lu ko waral?
Waaw Cheikh Massamba, damay wax ni ay xol suñu àndee lu ñu def mu ànd, te xol yi noo ànd, ndax xol yi sëriñ bee leen boole. Ànd bi yëpp àndub sëñ bee. Fi ne bu xasee toog ci kuréel bi, ki am 50 at ak ki am 3 at nooy maasee, ndax noo bokk leen ñuy def. Tey ak rëy du ci am, musuñu répété. Répété ñi ma koy laaj day bari, waaye musuñu ko def. Bi ma xàmmee ba tey musuñu répété. Xol ya ànd rek. Fi ne bu kii waxee lii, kii bu ko déggee da koy wax, kii dégg ko wax ko, bu ñu àndaatee ñu ñëpp wax ko, day ànd. Su ko defee loolu ñàkk kiñaan la ak xol yu ànd. Bu ko defee amu ci ku rëy. Man sax nit dina ci wax dara, ma dégg ko jël ko.
Wallaay.
Bu ma ko defee rek ñu yaakaar ni sama yëf la, fekk na ci gaa yi laa ko déggee. Mooy ànd bi day àndu Sëñ Tuubaa rek, ndax fi ne àndu sëriñ bi bu xasee teew bokk feeñatut, lépp day doon sëñ bi rek.
Nga xam ne yéen daal bu ngeen dee toog a toog da ngeen di génn mbokk, génn askan, génn lépp, sëriñ bi rek ngeen teg.
Génn lépp teg ne sëñ bay dox.
Waaw, sëriñ bi rek bu ñëwee yéen ñëpp bokk sëriñ bi.
Ndax xam nga lu tax, xam nga tax loolu? Ñi ma ci mag noo ngi ci, te bu xasee bay ànd
Ah, kon sa kuréel am na ñoo xam ne ñoo la ci mag.
am na ci ñu ma bokkal ndey ak baay ñoo ma féete mag, am na ci ñu ma bokkal baay ñoo ma féete mag.
Ah ah ah
Waaye bu njàng mi xasee toog gisatul mag gi, daa leen sax man sax daa leen gëdd ci biir njàng mi. Xam nga kon loolu sëñ bay tax.
ah, dëgg la.
Léegi moo tax bu njàng mi xasee toog sëñ bi rek kay ñëw, amatul bokk kii laa bokkal ndey ak baay, kii laa bokkal léegi, déedéet, ñun ñëpp ay bokk bëgg rek muy sëriñ bi, ndax foofu sëriñ bi moo ne commandé.
Ah ah, dëgg la.
Maanaam ci ñëpp ci biir bëggu sëñ bi la ñuy dox.
Waaw, sëñ Cheikh Diop Mbaye kenn mënta waxtaan ak moom ci xasaayit te waxtaanoo ci moom digganteem ak Alaaji Bara.
Ci kooku nga ma laaj dama ci sawar lool, ndax kooku daa sori ci sama xol bi. Mooy laaj Modou Lamine Bara, daa nekkoon sama xarit, nekk sama sëriñ, nekk sama lépp. Moom mu bëggaloon boppam, ndax bi may woolu ma di ko jàngal màggalu Sëñ Fallu booba kenn xam ma.
Ah,
Moom dama ko jàngal ren màggalu Sëñ Fallu, déwén mu doon xalifa Sëñ Fallu. Bi ma jàngee ba noppi ànd ak kuréel gi may àndal ñëw ci moom, ani ko Mbàkke mun a njàng bi de neex na ma lool, sama xol bi seet na ci lool. Moom daa murite woon, daa ni daal na ngeen ko jàpp bu soobee Sëñ Fallu li moom du dakkati, na ngeen ko ñu ngeen jàpp bis bi.
wallaay ndeysaan.
Nga xam diir muy nekk Sëñ Fallu ba bi muy nekk Sëñ Tuubaa maa koy jàngal màggal gi. Bi ma ko jàngalee at moomu ci laa la waxe mu may ma soxna, sama soxna su njëkk, mu may ma ko, daal ni ma sëriñ bee la ko jox, na nga ko téye.
Sa soxna su njëkk. Ah
Waaye loolu lépp ne mi ngi soq ko ci doomu ju baax ju ñuy wax soxna Musli Mbàkke.
ah, soxna Muslim moom fu mu nekk?
Soxna Musli doomi Seex Modou Lamine Bara la, moo nekk fii Touba Thiaroye, kër Sëñ Fallu gi, ci kër Sëñ Fallu gi ci Touba Thiaroye moo féete, muy sama sëriñ di sama xarit.
Ah, waaw.
صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة.
Koo xamante ni kii ñun ñi jànkat yi bu ñu Sëñ Touba joxoon ñett kepp bu neexee ku ne noppalu, ndax suñu jëmm ak jëmmam da koo boole muy benn jëmm.
Ah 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 ah
Te waxoon naa ko ñu toog ma ni ko nit bu la jiitoo xaar la dalaa bëgg dimbali, waaye ku mel ni moom daawul bàyyi xel ku mel ni ñun, waaye Sëñ Touba lay xool ci ñun, ñuy xool Sëñ Touba ci moom.
ah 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 ah,
Kon noo ngi ñaan Yàlla ci màggam gi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyil ba li mu naalal Sëñ Touba mu àggale ko ci daraja xasaayid yi.
amiin amiin amiin. Ah
Di ziare mbokki taalibe yëpp fu sama soppe nekk, foo man di nekk ma gis la ak ma ñàkk laa gis, sama siyaar ñëw na ci yow ngir jëmmi Sëñ Touba.
ah ah ah, ah, alhamdulilah.
Di ziare bu baax Serigne Cheikh Mbaye mi nga xam mooy sama kilifa ak Cheikh Matar ak ñi sama bàyyi njaboote ñëpp ak kuréel gi nga xam ni ñoom laa baaxoo àndal di yëkkati xasida, nga xam ni sama jëmm ji képp manu dara, lu ma man ñoom la, ndax fu ma jëm maa ngi ñoomay ànd.
Ndeysaan. Ah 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 ah
Maa ngi jël sama siyaar di leen balu àq ci bis bu tedd bi, di balu àq ku ma mas a wax lu waxu te nga dégg ko rek, maa ngi lay jéggulu di la tuubal, di xam ni nit moo matut, waaye ñun ñëpp nanu jël lépp yóbbu ko ci Sëñ Tuubaa rek.
ah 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 ah
Bu ko defee lu ci nit man di wax it da nga koy jàppe sëñ bi rek.
ah ah
Siyaaru kuréel bépp na maa ngi koy teg ci loxo Sëñ Abdou Khadir mi nga xam ni dafa bàyyi yitteem yëpp ci bisu julli gii mu ñëw nii di ma siyaar si.
ah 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 ah,
Bi mu ñëwee dani ma damaa indaale siyaaru kuréel bépp, dama leen fee jiitu, waaye ñoom ñëpp ñi ngi ñëw.
wallaay. Ah, ndeysaan.
Kon nag bi lii di gaa yu baax yi di ñëw, suñ télé bu baax bi nga xam mooy télé jànkat yi di télé murid yi, bi muy ñëw ci dëkk ci kër gi mu fekk ko fi, siyaar bi may siyaar kuréel gi yëpp dama koy teg ci loxoom mu joxal ma ko mboolem ku ne ci kuréel bi.
Ah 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 ah
Di siyaare sama njaboot gi ma jàkkaarlool, kii sama doom la, Soxna Adama Diop kee soxna Ngoy sama rakk la ak Ousseynou Mbaye mi ak ñeneen ñi ne ci bitti.
ah ah Ah. Ah.
Dafa xat rek waaye sama xol ñëw na ci ñëpp rek.
Waaw.
Télé bi xam nga Cheikh Massamba, ñun télé bii la ñu am ndax moom la ñu Sëñ Tuubaa jox.
Ah. Ah.
Télé bii moo jur xasaayid door.
Ah.
Télé bii moo jàppandal sunu yoon.
Ah. Ah.
Télé bii moo nu defal ndimbal lool.
Ah. Ah.
Ku ne ci dëkk bi mënoo koo xam, waaye ñun ñi génn ci àll bi noo ko xamal sunu bopp. Ba tax na képp koo xamante ni bii sunu bégte sa mbégte la, wala foo man di nekk yaa ngi nuy béggee ngir Sëñ Tuubaa, noo ngi lay ñaan ngay bàyyi xel télé bii di ko seetaan, di fi indi yépp rek lu waay bëgg a jàllale, publicité yi bu waay bëgg a jàllale te mu leer na ni xam nga ni xel ni Sëñ Tuubaa nga ko yéene, indi ko ci Touba TV gi ndax moom la ñu am.
Ah. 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 Publicité yeeg. Waaw góor.
Ba nag noo ngi ñaan ci daraje Sëñ Tuubaa mu yokk te màgg te raw ba faw rek ci daraje Seexul Xaddim.
Ah. Ah kay.
Waaw, donc ko Sëñ Tuubaa defal. Maa ngi ciy woo ñëpp rek, bawuma kenn.
صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة.
Bëggut kenn ku mer, lum am bokk kook ñun. Jëmmam la ñuy xool ba dégg rus nanoo am benn safaan mu di ko yëg, ndax mbaax rek lan xam ci moom. Bëgg mboolem ay bokkam ak mboolem jànkatu xasaayid. Alaaji Seejo Mbaay amut jànkat, bis bu set mu seetaan ci télé bii ab jànkatu xasaayid mu daaneel ko fii ngir Sëñ Tuubaa. Jikko jooju lan gis ci moom bay bennoo ngir bëggale ko ko, ne ñun ñàkkut ne sax am nañ ayib ci sunu biir, waaye bennoo gi moom lañ ciy bëggal, xam ne moom jàmm rek la bëgg, ndax Sëñ Tuubaa mi mu bëgg mooy borom jàmm. Noo ngi ñaan Alaaji Seex Jóob Mbaay nga yàgg fi lool te wér. Nun ñi ànd ak yow ñëpp bége nañ la. Maa ngi koy wax ci kàddu kuréel gi, lii bi mu amee Sëriñ Moodu Mbaay sunu jëwrin moo ne ma du ma ñëw, nekkal ma fa, nekkal fa waa kuréel gépp, te mook Sëriñ Seex ñoo bokk ñaari waajur, noonu la ñuy doxe. Sëriñ Seex noo ngi ñaan nga yàgg fi te wér.
Waaw góor,
Bisu korite bii noo ngi ñaan nga feete ko 100 at ci barke xasaayid. Jërëjëf.
صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة.
Salaamaaleykum waa Touba TV. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy waajur bu baax, di sant Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul suñu sëriñ, di sant bu baax sëñ Mbacke Madina, bàyyi sëñ Cheikh Bombali sama wasila, di wax ne man de dama cee yem ci bésu Korite gi.
ma doon siyaar si waaw.
Waaw, wax ba wax bi nag du gudd moom, mooy que Alaaj Cheikh Diop moom Alaaj Cheikh Diop bu ñëpp la. Waaw, moom damaa jëlale sax li ñu bokk, ndax sama jaam la, man maa koy jox ay sagari njaam, waaye jaam boo xam ne day wëlbatiku di jox jaam, di jox sangam ay sagari njaam, maanaam moom da koy def.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bon, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax xam naa du ci xaj, dañuy tënk rek di ko ñaanal, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan wu gudd, waaw, Yàlla may ko wér, Yàlla may ko yokkute ak yëkkatiku baatin ak zaahir bu dootul yàqu mukk ci barke Borom Tuubaa.
Dëgg la waaw. Dëgg la waaw. Amiin.
صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة.
Waaw, sëñ Moustapha, damay sant sama soxna yi nag, sama soxna yi, ndax ñoom Sëñ Tuubaa damaa boole ak ñoom ba noppi ci biir sant gi, ci biir boole gi du ma toog.
Jar na ko waaw.
Xam nga sëñ bi booy laa koo xam ne du toog, day def weer ci àll bi, te bu defee weer ci àll bi su ñëwee mel ni démb la fi jógee.
Wallaay.
Loolu ku sama borom dogal nga ànd ak nit ci noona rek amel nga ko àq, waaye àq bi àqu bànneex la.
Wallaay. Wallaay.
Ginnaaw nag sëriñ bi danoo boole te ñun mënuñu di leen sant ci béréb yi. Li nu man mooy suñu télé bii lañ mën a waxee suñu cant ci ñoom ba ku ko dégg xam ni ñi nu nekkal may na nu jàmm, ay taalibe la ñu am, ñu bëgg Sëñ Tuubaa doon am.
Wallaay. Ah. Ah.
Ndax ñun mun noo nekk ku bëggu sëriñ bi, mun noo nekk ku yaatu, mun noo nekk ku xajuwul taalibe yi. Kon nag ñoom ñoo ngi jël sunu cant di leen ko jox, di ñaan Sëñ Tuubaa defal leen tawféex ci daraja xasida yi. Sëñ Moustapha, man santaaneel naa la ñi nga am, waaw, ndax xam naa ne foofu nga nekk bëgg nga ko la santal, kon joxe naa la sa cant yow itam.
Ah kon wax la ay bayit.
Waaw, maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa defal ñëpp jàmm.
صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول.
Hamdi wa sukri liman kuli bi saara lawori dan doona suqutin inda sarsara law sanaay wa ridwaani bila sifatin musxaadari min bani daymaan ansaara lillahi kulli lada baari makrumatan min arsalna wa fi ajam man saara ina ladina ila sarsara qad qasadu siyaarati alfaruqu daarayni aw saara inna lazina ila sarsara qad qasadu siyaarati alfaruqu daarayni aw saara. Sëriñ bi man yaa ma gën, yaa gën ki gën ki ma gën, li nangu naa ko waaye yow dongu laa ko nangul. Sëriñ bi man yaa ma gën, yaa gën ki gën ki ma gën, li nangu naa ko waaye yow dongu laa ko nangul. Sëriñ bi yaa yeewu, yaa mën a yeew as gor ba duutu fa jóg, teraanga nga yeewe as gor pinti panta nga ma. Seexuna al Xadiim, sëriñ bi yaa yeewu, yaa mën a yeew as gor ba duutu fa jóg, teraanga nga yeewe as gor pinti panta nga na. Seexul Xadiim xam na turi taalibeem yu doy, xam seeni ndey, xam seeni baay, xam seeni tur ak nanu day, ku ne mu ràññe lay mbiram. Ñu daagu jëm Daaru Salaam, di xëy di joxu leen tey salaam, ku nekk di yaale salaam, Yàlla ak sa barke noo la gëm. Maa ngi koy balu ak ñëpp ngir jëmi Seexul Xadiim. Jërëjëf, jërëjëf.
Fi lañ ko fekk julli gi ak mbokk taalibeem yëpp, ñu waxtaan waxtaan mu neex bu am solo, mu njàng fi njàng mu neex, bégal mbokk taalib bi yëpp. Alaaji Sëriñ Cheikh Diop Mbaye gi nii moo leen fi jële woon, noonu ñaan ñu teew ak ay déwén yu bare bare. Ah, Sëriñ Cheikh, Daa mel bis bi neex na lool.
Waaw. Waaw, bis bi neex na lool, sama xol bi sedd na lool. Cheikh Moustapha, maa ngi lay balu àq, di balu àq mboolem ku lay seetaan tey seetaan télé bi. Suma xol bi bég na lool ndax ñun Sëriñ Tuubaa rek la moom, te télé bi télé bi Sëriñ Tuubaa la. Noo ngi ñaan ci daraja Sëriñ Tuubaa yàlla nañ ko teewee at yu bari, kenn bañ a manqué ci daraja xasida yi. Jërëjëf.
صلوا